Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee saa su nekk. Ñuy am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen chaque jour ci émission bu mag bi la nga xamante ni mooy émission Jël-Jëli. Ñu leen ciy ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax. Chaque jour nag dañuy ànd ak yéen di leen bëggal, rawatina nag jëm ñu toll ni xam na ni macha Allah moom la ñëpp di seetaan, bëgg ko dina Afrique ak Sénégal entier. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne chaque jour yéen ñuy topp, di ñu seetaan, di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu. Waaye nag dañuy xaar bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy suñu was Muntaxa Mbàkke Basiru. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd lool lool lool, Mbàkke Balla ay sa lu mu dund rek ñun dañuy daal di jël, ñun waa kër Cheikhul Khadim yi. Waaye nag damay nuyu tarixa yépp, di nuyu tarixa ci, di nuyu ñaseen, di nuyu laayeen, bàyyi kenn, di ziar ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ñi nekk ci hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn. Waaye nag dañuy dem ba ci armée yi di ñaanal ñi nga xamante ni di wax yal na leen Yàlla yërëm te xare leen firdawsi. Tey nag dañu benn nouvelle bu naqari boo xamante ni dafa dal ci suñu kaw, ñi nga xamante ni nii ak moom wàllu mën naa ne wàllu liggéeye, muy ki nga xamante ni nii mooy Mbay. Ñi ngi koy jaale ay bokkam. Di jot léegi nouvelle bu naqari ci nii dafa génn àdduna. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, lépp lu mu bégal doomu aadama yi fii ci àddina, Yàlla bu mu ko réccu ci Ahmadul Xadim. Ñi ngi koy ñaanal na fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Ak émission bi duñ ci wet benn yoon, chaque jour di ànd ak ñoo xamante ni lañ. Tey daa daral Baara Mbàkke bi, surtout Xaadim bi, ñu daral Serigne Cheikh Bara Ñaan, moom lañ ci suñu plateau, ñu bàyyi ko daal di nuyu ak as Serigne Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asseytaan rajimi. Bismillahi rahim. Man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha. Alhamdulillahi karimil mannaan allisi akramana bil quran, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di jiite ci nuyoo sëñ Muntaxa Basiiru, sëñ Baye Sy Mansour ak mbooleem torox yi nekk Sénégal yëpp. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom yàggal leen fi, may leen ak wér, ak képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal lislaam. Yéen waa Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di la fay soxna si, di la jox sa wàccuwaay wi nga yellool, di nuyu waa équipe bi yëpp, ki ci kaw ba ci ki ci suuf, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, kon ñu kontaan bu baax a baax ci bi ñu dalalee sëñ bi mu nuyoog askan wi. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Waaye ba tey tamit dañuy jaalewaatee FM rek ci kook nga xamante ni dafa bokk ci ñoom génn àdduna, ñu koy ñaanal muy Mbay, yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ñu ko doon def rek di ko bégalee doomu aadama yi, Yàlla bu mu ko réccu ca fa mu jëm. Sëñ bi, tey ñu dalal la fi di waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii moo am ci jamono ji, mën naa ne ci àdduna bi yépp, ñëpp di ko jooy, kilifa yi di ko jooy. Léegi dem nañ ba nit ñi ku tëdd sa néeg sax sa kaw lal dootul dal, ndax ci fin weekend bi yépp gis nañ àjjuma, samedi ba dimanche, mën naa ni ba tey jii fii ñu toog muy talaata, naqar yi day gën a yokk. Dafa mel ni mu doon lu doy waar. Tey ñu dalal la fii pour nga leeralal ñu ci xew-xew yi am fan yi, nan nga ko jàngate?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa mbir mi buñ ko dee xool lépp day mel ne jikko yi ñoo yàqu. Jikko nag bala muy baax ci nit, faaw nit ko xolam rafet. Nit ko bu fekkente ne xolam rafetul, mënta am jikko ju baax, ndax jikko mooy andi bala nga koy am da ngay doylu. Doylu bala nga koy man da ngay respecté say kilifa. Nit bu juddoo ay waajuram yaruñu ko, mbedd mi dina ko yar. Bu ko mbedd mi yarul, bàmmeel yar ko, te bàmmeel kenn du fi yóbbaale ak reewande. Kon mooy jikko, parce que Yàlla dafa wax ci alxuraan ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, mu ne bala mu xam rafet mooy tàbbi àjjana. Am faneen fu mu waxaat ne alaa bi zikrillahi wa tatma'innul xuluub. Kon dafa mel ne nit ki léppam ci xol bi la nekk. Ni alxuraan bari bari lépp nekk xolam alxuraan, dafa mel ne kon nit ki bu xolam baaxul mënta baax. Bari na ñoo xam ne yëre bu weex tàll fekk sa xol bi baaxul.
Bare na nga sol lu weex tàll, yor kurus, def lépp, dem ci jàkka de jiiteeg def lépp, fekk sa xol bi baaxul. Nga gis koo xam ne am maa mën nga ko xeeb, fekk moom Yàlla cër bi mu am ci suñu borom mën a koo xam. Kon li xew ci jamono ji mooy wàllum jël nit fekk ko jàmm ko, jël xalalam wala nit ki ko ba ci biir këram wala palaasam yépp yi ci ëpp ñàkk doylu. Te mag ñi waxoon nañ lépp nag. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko, Alaaji Malik, Maam Lima, kenn ku ci nekk bàyyi fa am na fu mu toll foo xam dina fa àgg. Su fa àggee di nga gis ndaw lu dangatu liggéey, yor 10,000 di ko jox ndeyam, di ko jox baayam, attan koo jox koo xam ne jamono àgg na foofu. Mu ne am na jamono am na fi mu toll bu fa àggee da nga gis jigéen ju toll ci sëy, ñu wax ko demal sëy ji, mu ne teel na. Te àgg nañ ci. Mu ne jamono dina àgg foo xam ne bu fa àggee da ngay gis nit ku jàpp nit ren di xëttit wala mu jam ay pa jël alalam ba pare.
Wallaay àgg nañ fa.
Kon jikko lu sàmm la. Jikko nag bala ñu koy sàmm, ñi ñu jiite ñu ngi ñu baax, xalifa yëpp ñu ngi seen rôle. Waaye faaw ñi nga xamee ne morsal wax wa maa arsalnaaka illaa bi lisaanin qawmi, képp koo xam ne yaa ngi wax nit ñi di la diglu rek, yow morsal nga ca ña ngay waxal, ña leen yow ña ngay waxal dañu laa war a dégg. Te képp ki ñu déglu da nga war a fexe ba li ci njëkk ci àdduna nga sàmm jikko mën a defaru. Gis nañ kuréel bu tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Macha Allah, ñu ngi leen nuyu bu baax, Ababacar Mboob, di nuyu sama xarit yi ci bokk yëpp.
Ndeysaan, ànd defaraat jikko yi.
Waaw, baax na. Li ñuy xeex tamit baax na. Mais damaa jàpp ne li ñuy xeex muy wàllum góor jigéen, exemple, góor jigéen dëgg bari na. Mais góor jigéen koy def nekk dox nii doo ko ñemewoo ko Sénégal.
Ñemewoo di dox ci mbedd yi nii.
Nekk góor jigéen, sol yëre jigéen, nekk ñu xam ñëpp xam ne góor nga ngay dox ci mbedd mi, ñemewoo ko Sénégal.
Kenn xalaatu ko.
Waa léegi ñaata nit ñoo toog ci télévision di xas Sëñ Touba, di xas Alaaji Malik, di xas Maam Limaamu Laay, te nit ñi di ko seetaan te waxuñu ko dara?
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo taxaw tamit ci Sénégal fii, Sénégal, di rey nit spécial, attewuñ ci alxuraan ne naan wa man qatal mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam, képp ku rey bakkan dañ la reyaat, leen attewuñ loolu. Ñaata nit ñoo fi taxaw fii Sénégal gii? Xam nga exemple yooyu la ñu war a njëkk xeex d'abord. Man damaa jàpp Xeex d'abord, ndax damaa mos a toog benn interview boo xam ne def en télévision Nigeria, Abuja, maa ngi nuyu bu baax ñi fa nekk ñëpp.
Loolu lañ war a njëkk a xeex.
Ne leen l'islam dafa am nu ñu ko war a tëlalee. Bari jumaa yoo xam ne ay jàkk imaam yi dañuy xëccu te tax mun ñoo xeex loolu.
Wallaahi.
Donga nekk ci mbedd yi am ñu leen di jàngal di leen fayekul xaalis, tax mun ñoo xeex loolu pare.
Wallaahi.
Kenn waxul moo àdduna, mais bari na jëf yoo xam ne buñ ko dakkaloon lu àgg foofu.
Wallaahi.
Lépp ci ba tey ci jikko ji la.
Wallaahi, jikko.
Parce que bëkk démb yaa ngi gis ku mel ne exemple Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye am na lu mu bañ. Tubaab bi dañoo dem ba xam ne football mooy li jeunesse bi li ñu gën a bëgg ci àdduna bi mooy football. Doomu aadama boo ko bëggee dugal ci dara, boo ko bëggee dugal ci dara doomu aadama bëgg mu xeeb ko, xeeb ko dem ba ne yarax ci biir, da nga koy miinal bëtam, ay bëtam.
Dëgg la.
Moo tax ñu jekk jël ballon bi di ko def drapeau bi, di ko jaay ay bracelet, di ko jaay.
Wallaahi. Dëgg la.
Di ko jaay. Loolu dañuy bëgg miinal ko xale seeni bët. Loo yàgg miin, bu yàggee nga dugg ci sa doo ko yëg.
Wallaahi, dëgg la Mbàkke.
Li tax moom mu Idrissa Gana Gueye def ko bii, an mel jàll ko defoon.
Njëkkoon na koo def, waaw.
Moo ko booy bi sant Diallo.
Waaw, moo ko kii bi, joueur bi sant Diallo.
Joueur Pape Diallo.
Moo ko Pape Diallo, waaw.
Pape Diallo ren joué wul, dafa am gaañu gaañu.
Dafa am gaañu gaañu. Daaw lañ ko defoon.
ci la ko njëkkoon Kii siiwul. Léegi nag ren ñu ne léegi nañ ko jaarale def ci bal yi ba ci tout drapeau yi ñu def lépp. Def ko même toit yi seen biir ñoom dañ ko xeex, xam ne li baaxul.
Wallaahi.
Léegi miinal googu ñu ko miinal ñun Sénégal waruñoo am soxla ci loolu. Ñoom ñoo koy miinal seen askan ak télé yi.
Wallaahi.
Ñun li ñu war a njëkk xeex mooy lan? Théâtre yi nga xam ne dañ koy joué, ñenn ñi da ci def yor ji koy góor jigéen di ko joué ci biir théâtre jul jullit.
Dëgg la. Ak Théâtre yi ñuy joué léegi, sëñ bi, dogguma la, di ci yor ay ngànnaay, ñu defe ni loolu mooy li war a am. Léegi théâtre yi nga xamante ni dañ koy joué, ngànnaay yi ñu ci yor dafa ëpp.
Waaw, ba tey maa ngi ñëw.
Dafa doy waar.
Waaw, mooy jikko bi ba léegi rek.
Waaw.
Yéen war a xeex buñ ko njëkkee, xam nga doo bàyyi 20 tëb tëb dem ci 10, déedéet, da ngay njëkk a 1.
Dëgg la.
Un bi njëkkee mooy ñun suñu biir d'abord. Ñun suñu biir d'abord.
Ñu defaraat jikko yi.
fexe ba Defar jikko yi. Defar jikko yi nag doo jekk da ngay xeex lu mag bàyyi lu ndaw. Lu ndaw loolu mën naa dem bopp lu mag lee nga xeex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Deuxièmement, wàllum li nga xamee ne mooy rey yi.
Ray.
Dëkk bi Sénégal mooy dëkk bi gën a garaaw. Sécurité, dëkk bi ko gën a am ci Afrique, Sénégal bokk na ci.
Sécurité.
Waaw.
Waaye sëñ bi, foofu dama
Ndax man dem naa 32 pays ci àdduna bi, li tax moo xam naa ko. Dëkk bi ëpp sécurité ci Afrique, Sénégal bokk na ci. Képp ku ne Sénégal amul sécurité, da ngaa dem, da ngaa tukkiwul. Waaye Afrique, dëkk ci ëpp sécurité après Ghana, après Rwanda, Sénégal bokk na ci.
Loolu boo ko waxee mën naa ko dëggal ci benn anam. Ndax faat nañ la ci simila ak saala, dañuy jàpp ci ki nga xamante ni moo la ko def. Loolu defe naa ci sécurité tamit war na cee mën a tënku. Léegi nag li tax ñu bàyyeeku ci sécurité boobu ba rey bi bari, agression bi bari. Léegi boo seetloo, am na vidéo yenn ya nga xamante ni boo koy seetaan dañuy fekk nit ki ba ci biir këram di ko agressé, di nangu lu ñu yor.
Moom laa la xam nga ko loo muy nal nit. Bu ko yàggee gis, bu yàggee day xam ne li yomb na ci moom. Dafa am lu fa xewoon, ay ñu taal Auchan yeeg taal fépp. Ñu war duñ def taxaw seetlu gëstu.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi tamit Yàlla dañoo def ñu ci ëpp duñ wax, dañu mel ne man dañuy toog. Mais loo mel ne nit ki yor nga fekk Auchan toj yi fa nekk, xale yi gis ko. Yomb na, dara fekku leen fi. Yooyu nga xam ne boo ko defoon ci beneen réew, mbir mën naa am. Xale yi gis ko, dugg ci place nit, def lu ñaaw ci moom, tëj ko, wala ab gracia am ñu génnee ko.
Wallaay.
Gana boo fa demee gis naa, damaa dem Tamale. Gis kuñ jàpp. Dañoo sol ay pono, sotti ko essence, taal mu tàkk. Ñëpp gis ko. Mais Sénégal fekkante réewum jullit la ci gàttal rek. Ba pare mun ñoo atub jullit. Jullit la. Ay jullit la ñun. Xam nga loolu war nañ koo xalaat kon. Li tax ñu koy xool, yow Yàlla dafa ne julli, aj màkk, woor, lépp sart juróom ponk lislaam koy def. Ba pare yow si koo gis bëgg a jël alalam. Loolu mooy moo lay wax ne la nit ñi dañoo respecté seen waajur, parce que wax bi dullaa wala bi shay'an wa alxuraan nit ñi dañ koo dégg ba pare duñ ko jëfe Sénégal.
Dëgg la sëñ bi, ba tey dañuy taxaw foofu, maanaam ray bi ni mu baree, ndax fekk ndaw soo xamante ni nii mi ngi ci biir liggéeyukaayam, nga fekk ko fa nekk collègue am, yàgg ak moom, xam ko, mu xam la, ak jigéen ni mu ñàkke doole, nga fekk ko ci biir jël jamate ko, jamate ko, jamate ko ba muy 30 jam-jam ak 8 nga jam ko. Est-ce que loolu sago moo koy def, wala conscience tranquille, wala xabtal la, wala loolu lan lañ ci mën a jàngate?
Da ngay xàtt ne jikko nit la, jigéen mooy tànk yi. Jikko bala moo baax, jigéen moo ci njëkk jiitu. Bu fekkente da ngaa yor soxna, soxna si nga am ngénte, amaloo ko ngénte, soxna di la jox ay repère ci ñoo xam ne gis nga diw li ko jëkkër ji defal, gis nga ngénte taawla, damay ngénte, damay def nangam, yooyu pression yooyu ñëw ci nit ki. Waxuma loolu moo tax mu def ko, mais pression yooyu ñëw ci nit ki, nga na tekk nga ne sama soxna li mu wax dëgg la, parce que war naa góorgóorlu man jéem a ngénte. Te walaay sall naa defoon ñëpp mu ñëw bokk yem, kenn ku ci nekk am na foo yem moyen, parce que ni baaraam yi wutee noonu la nit ñi wutee. Kenn ku nekk am na matière boo xam ne xam nga ko. Léegi moom mu def ko ci xelam, mu def ci xelam ne am naa possibilité pour dem ci ki nga xam ne maa ngi moom ñooy seq liggéey, te jigéen la, te du ma fa gis vigile, amul caméra de surveillance, te mën naa ko, te yàgg naa seq moom xaalis, maa ngi koy jox xaalis, xam naa esprit am, xelam fu mu toll. Kii xëy na naa ko jéem a def ay pexe te rëcc na. Ndax li tax rëcc na mooy def na faat gi ba sensé yére, ba jël paak bi denc ko këram, ba jox jabaram, denc restant ba ci biir batan bi.
Wallaay rëcc na.
Kon rëcc na.
Dëgg la, mooy insécurité, première insécurité foofu.
Mais waaw, léegi bi ñu defee loolu ba lépp xew, mu ne léegi dina ñëwaat ci kii bi, bokk ci jooy yeeg yuuxoo yi. Comme ni police scientifique, képp kun jàpp bëgg to jàpp rek moo leen neex, mais kun bëgg a jàpp, jàpp la.
Jàpp la.
Sénégal. Léegi loolu da lay wax ne la jigéen ñi ñiy sëy am nañu responsabilité foofu. Da nga gis jigéen yoo xam ne téléphone képp da ci sonal jëkkëram ba jëkkëram dem lépp xaalis. Tabaski képp da ngay gis jigéen jox ne naan xar mi dafa tuuti di ko jongante, wala korité, wala ay xotti, wala gis koo xam ne ay ndayale. Te Sénégal dama la wax ba léegi, gis nga li ñu war a xeex dafa bari.
Dëgg la.
Baraana yoo xam ñu ngi koy def dafa xaraam sax, li gën a garaaw du bidaa, dafa xaraam.
Muy yan, sëñ bi?
Benn, suukaru koor nga jox ko nit xaalis ab som, wala nga jël suukaru koor jox ko nit ay jes ne du jeex, wala ay BM ak loolu dafa xaraam. Xam nga si wuñu dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Ci la.
Suukaru koor nan lañ ko war a joxee?
Ni ñu ko war a joxee mooy suukaru koor mooy mbir am na. Dëkkandoo nga may dëkkandoo ak yow. Wala bokk sa yaay wala sa goro, quelque chose yu mel noonu. Suukaru koor am na, nga yëkkati suukar wala ay café wala xam ne xëy na minimum kii mën na koo jëndee lu mel noonu, te koor gi da nga koy def ngir tiyaaba. Mais nekkul loo xam ne jongante la. Lépp loo def ci àdduna ba mu nduru ak jongante rek, loolu dafa xaraam.
Sëñ bi, loolu lépp rek mooy wutum xaalis bi nga xamante ne naam nit ñi ngi koy utee ci ñàkk liggéey. Parce que foo toll bëgg di yor xaalis, foo toll bëgg di faj bu mu gàcce te nangu woo liggéey, wàllum trian ak bëggu dërëm ak ñàkk doole gi nga xamante ni day dem ba ci ñi nga xamante ni ñooy borom daraja, dimbaleetuñu ñi am. Ñi am tamit, ñi ñàkk tamit dem ba mu jural leen ñànki di jël àllu jàmbur wala ñu ciy dem ba ci rey nit, lépp day bokk ci yu mel noonu. Ba tey tamit ñuy ñëwaat ci ñi nga xamante ni agression bi, ndax ki nga xamante ni moom moo dee côté Mermoz, moom dañ ko agressé. Moom dañ ko agressé di xëccoonte muy débat ba ci la ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ni it moom la ñu rey Fass Mbao, moom it ay leerul, parce que nee nañ bi nga xamante ni nii mi ngi waaj di def crime bi, àndul ak sagoom, àndul ak sagoom. Boobu dafa toj xotti biteel am ku ko naroon a jam ci atte ba ci yu mel noonu, ci lañ gis ni ci la gaañee boppam. Xawma dañ koo gaañ ndax mbir mi leerul.
Ba tey soxna si, li nga wax lépp day delluwaat ci jikko. Parce que bu dee ki ñu rey Kiné Gueye, kooku ki ko rey jikko ju baax ak soxnaam tuuti pression moo waral loolu. Ñàkk jikko ju rafet.
Ak xaalis.
Waa xaalis. Benn. Xam Mermoz bi, kooku moto la yoroon, doon wax ak koo xam ne xam na ko, moo xam ko ci wàllum ay bon ak yu kenn xamul.
Ci la ñàkk bakkanam.
Bu dee kii nga wax nii ku mooy mbër bi yaadu soos, koo xam ne naan na sàngara.
Waaw.
Ki ko rey rek ki seex baak nangam nangam, naan na sàngara.
Ba àndatul ak
sagoom. Parce que innamal xamru wal maysiru wal ansaabu rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun, Yàlla ko wax, nee na mbirum seytaan la. Ba pare moo wax ne qul fiihimaa ismun kabiirun linnaasi wa ismuhumaa akbaru, bu man ne mukk di julli. Moom jëfandikoo na ko, jëfandikoo ko ba ànd xelam. Nit ñëw mu yor dara far gaañ boppam. Loolu dalay wax ne lépp ñàkk yar nit. Yar moo jugoo ci dëkk bi, yar. Ak état bi lii dugg ci réew mi, xoolatuñ ko.
Dëgg la.
Léegi xale yi ndaw ngay gis ñuy naan.
Wallaahi.
Xale yi ndaw ngay gis sàcc. Xale yi ndaw ngay gis ñuy tux yu bon.
Wallaahi, parce que léegi yomb na, sàngara dégg naa ñu ngi koy def sachet 100 francs.
Léegi yooyu nag, bu fekkee dafa bari, loolu état bi moom responsable état la.
Dëgg la.
Ndax li fi dugg moo ñu gën a xam. Li fi def moo ñu gën a xam. État li mu nekk dëkk bi lépp xam na ko.
Dëgg la.
Mais nag ab dëkk lépp mënut a en règle, mënut a nekk. Parce que dëkk boo dem ci àdduna bi, am na lu fa nekk loo xam ne président mënu ci dara. Mais boo demee Rwanda, da nga gis exemple léegi-léegi Paul Kagame bi day génn spécial, wàcc otoom di dox ànd sécurité, di dox ci mbedd mi, di dox ci marché yi, di xool.
Dëgg la.
Léeg-léegi gis benn immeuble bu mag, mu gis ne fii ki ko tabax doole la fa jaay wala état nangam nangam moomu ko, ki fa bokk mu fexe ba daaneel immeuble ba.
Loolu de amul ci suñu réew mi.
Am na fi ay benn benn, amoon na fi bokk jamono Abdoulaye Wade. Président Macky Sall nag mënulee ba bu fekkente ne ñi ko jege ñu ko wax dëgg-dëgg li xew, mënu koo xam. Mais réew moo gis ci àdduna lii am Sénégal am na fa.
Dëgg la.
Mun ñu bañ a jàpp ne Sénégal kese la am. Si ñu sant fi ñu waree sant Yàlla mooy képp kuy def dara balaa fi nga ñu jàpp la. Police scientifique yi. Li waral loolu mooy ñaareel ba, bu fekkente ne nit ci boppam, jikkoom ak ñi nga dëkkal mënuñu la amee jàmm, toujours da nga dugg ci tooxi doona.
Dëgg la.
Parce que bu fekkente ne sa yaay dafa nekk ci kër gi, ngay añ ak moom ak papaam. Booy añee sa yaay, nga añ ba si yàgg nga dégg sa yaay ne ah, doomu diw ji de tabax na ab immeuble yaayam. État da la nekk nangam sa doom nekk ci ndab li di sukk di lekk ak yow. Nga wax loolu, kooku bu duggee ci gaal gi yaa ko rey.
Wallaay dëgg la.
Bu topp bi demee ba Niger, jaar côté Libye bi yaa ko rey.
Bu dee jigéen dem Dubaay def fa naka sadul noonu pour indil laak yaa ko def loolu bon.
Côté Libye bi li fay Sénégalais daj, dañu sax ci gaal gi. Man dem naa ba Niger. Boo demee Niger da ngay jàll côté Agadez noonu pour dem Libye. Ma dem ba Agadez. Fi Sénégal gis fa li ma fa gis ci Sénégal lu mu gàtt gàtt ëpp na 1000 Sénégalais. Ñu jaar ci désert bi, naar yi dañuy dem ba ci désert bi wàcce leen tëll ñu dee ci àll bi. Ñoo xam ne ñëwatuñ Sénégal. Man dem naa jóge Ñaame dem ba Agadez pour découvrir loolu, xool loolu. Fekk damaa jóge Nigeria jaar Maradi noonu. Nga xam ne yooyu yëpp di am, li xew ci dëkk bi li ci ëpp 1000 waxuñu ko ci dëkk bi.
Dëgg la.
Li xew ci Sénégal li ñuy daj, 1000 waxuñu ko, mais adduna nag lépp mënut a bokk nekk en règle. Mais li nga xamee ne mën naa nekk en règle mooy li nit ñi dugg, population bi, loolu moom En tant que Macky Sall moo ko war a jël responsable boobu pour doxee ko. Bu ko joxee pare, nit ñi ci boppam, Macky Sall ci boppam xool nit. D'accord naa ci noppeem gi nag, d'accord naa ci lool ak na teg di xool, parce que boo jiitee doo njëkk a def. Ñu bari xamuñu noo candidat dafa am ay xànj daal am, mais xànj daal képp koo xam topp nga ko da nga yëngal réew mi.
Mais Serigne Cheikh Bara, foofu dañ fi taxaw parce que samedi, ajjuma ba dimanche boobu ba léegi, ajjuma, samedi, dimanche, li am ci dëkk bi am ci dëkk bi, nit ñëpp mën naa ne dañoo dem ba seeni fit dalatul. Nguur gi jot na pour mu génn wax ak askan wi.
Waaw, jot na, mais moom état lu mu war a def xam na ko, ndax ni ñu nekkee di wax ay caméra dañuy jël nit ñi di ñu seetaan. Ñoom noonu la amee ñoo xam ne ay conseil la, ñoo xam ne ñoo ko defal lii, defal lii, waxtu wi nangam, affaire bi ne la nii. Jot naa jotut.
Waaye dañ ñu xodd ko balaa ngay lakkale. Parce que bu crime amee rek, jóg war naa jot, waaye waruñoo seetaan ba mu ëpp dayoo wala mu ëpp nit ñi doole.
Ndax xam Xam nga bu Macky Sall génn woon armée bépp, ñëpp génn taxaw tey ci dëkk bi, teewul ñii bëgg a def lu man mën nañ ko def. Ñii bëgg a def lu mën nañ ko leen. Atte yi faa mu dëgër. Ku faat bakkan, nii mooy sa daan.
Ñu faat.
Ku sàcc, nii mooy sa daan. Ku sàcc, kenn kon xam lu ci alxuraan wax: wa saariqu wa saariqatu faqtu aydihima jazaa'an bimaa kasaba. Léegi lan moo tax aay bu jëfuñ ko ñun ba pare ñun ay julli lañ?
De ba pare peine de mort bi nga xamante ni moom la askan wépp di jooy, bëgg ñu def ko, ñii ñi ngi ci d'accord, ñii ñu bañ cee d'accord, parce que léegi nee nañ nit mën naa rey nit ba pare nekk du ci bàyyi xel, wala ñu taqal ko ci. Ñu ci bëri ñu ngi ci biir kaso yi, ñu taqal leen ci rey boo xam ne laale wuñ ko wala fekke wuñ ko. Looloo tax ñu ne peine de mort am na ñoo ñu ko bëgg, ñoo xamante ni moom rek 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 la ñu bëgg pour ñu teg ko ci réew mi, waaye am na ñoo xam ni dañ koo bañ. Yéen nag bu ñu jaaxlee rek wala Sénégal jaaxle, xel day daal di daw dem ci yéen. Ndax boo gisee ma ne xel day daal di daw dem ci yéen, ndaxte Yàlla suñu boroom lu mu wàcce rek am na aaya bu mu ci teg, waaye jëf lu mu ñaaw ñaaw wala Sénégal ñu dem ba xamatuñu fu ñu jëm, kilifa yi dañuy sàkk ci ñoom, tàllal leen loxo, ñu ñaan, wax ay sarax ci dëkk bi loo xamante ni dina ko dakkal wala mu wàññi ko. Moo tax sëñ bi ñu invité la fii tey, ñu lay wax ni Sénégal ak jamono ji mu toll ak crime bi fii mu toll, lan ngeen ciy mën a ngën a xelal?
Waaye nag nit ki loo ñaan lu ñaan lu ci sëriñ ak loo jàng alxuraan jàng alxuraan ak loo xam àdduna xam àdduna, boo yorul sa bopp kenn mun laa yar. Boo sa jikko baaxul, kenn mënut a def sa jikko. Sa xol bu baaxul, kenn mënu ko def. Sa xol mi ngi ci biir, mi ngi ci sa biir yow d'abord. Mënoo ñaanlu kaaraange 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 ba doomu ba ne yow boo doo dajeek bandi bu dee normal la nga takk ko ba pare, yow foo toll di tooñ mënut a nekk. Dama koy wax chaque jour. Yow yaa ngi ñaan kaaraange, foo toll yaa ngi def lu bon, foo toll yaa ngi tooñ, foo toll yaa ngi dugg ci loo xam ne waroo ci dugg. Loolu du dëgg. Loolu moom mun na cee musal, ndax Yàlla dafa jox ne wa aataynaahum min kulli shay'in sababan. Képp koo xam ne yaa ngi def dara, na fekk nga sabablu loolu. Boo ko sababloo ba pare nag, fa tabaxa sababan, nga dem ca. Bu dee da nga ñaan lu kaaraange wala nga ñaan lu musul, boo ñaan lu kaaraange def lépp, sëñ ba defal la ko pare, yow sa jëm bopp da ngay xool sa bopp booy génn. Boo ne exemple li yént bi wax ne képp ko def booy génn sa kër di nga ñëwaat. Xam nga yént bee ko wax, mais man nga ko def pare génn sa kër doo ñëwaat.
Yonent bi lan la wax ni booy génn?
Bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yént bi moo ne képp ku ko wax boo génn sa kër di nga ñëwaat.
Lan moo tax nga ne nit mën na koo def génn këram te du ñëwaat?
Léegi boo ko defee génn fekk ñaar ñuy xeex, xamul lu ñu jote, kenn ko yor paak, ngay atte attaqué ko yor paaka ba, dañ ci mucc. Bu la ñemee doo dee.
Dëgg la.
Def ko ba pare dem génn fekk ko yor alal jàmbur, nga attaqué ko, jam ko, duñ la jàpp. Génn fekk lu soo nekkul, nga dem dugg ci ñu dóor la ngay bëgg doo am problème. Dafa am loo xam ne nit ki ma dem Arabie Saoudite, nga xam ne bu ñu ko sàccee dañuy woo ñëpp taxaw ñu dagg loxo bi.
Arabie Saoudite.
Waaw, wa saarixu.
Parce que loolu loolu la Yàlla wax.
nga sàccaat wa Saarixatu faxtu tànk ba, beneen tànk ba, bu mujj ba mu juróomi yoon bi ñu ray la. Te Yàlla yërmande, parce que moo ne inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Yàlla man damaa bari yërmande, lu ne mën naa ko jéggale. Ba ci bokkaale sax ne mën na koo jéggale, waaye day fekk doo ko deewaale. Yàlla nee na doo bokkaale sax mën na koo jéggale, mais day fekk bokkaale bi doo ko deewaale.
Doo ci dëkk.
Non, doo ko deewaale.
Waaw.
Comme di bokkaale Yàlla ba dee essence.
Ba dee ci urgence.
Nee na boobaa du ko jéggale, mais lu ne mën na ko jéggale. Kon nag Yàlla dafa bari yërmande. Léegi yërmande googu nag bu bari, nit li mu war a def mooy moom jëm boppam ak ku mën doon ci àdduna nit rek nga fexe ba lépp looy def nga njëkk ci sa bopp yow moytu.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais am na ci ay mbir yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo ba nit ki man bu la gisee du la ñeme wala mu lay sori ak yu mel noonu.
Dëgg la sëñ bi, ndax am na ñoo xamante ni nii dañuy xale yu góor yi agressé ak ñi nga xamante ni ñooy def katu ñaawte fi, foo leen fekk ñi ngi takk ndomba fii ba fii. Sëriñ yi nga xamante ni ñoo leen koy bindal ñu ko muy loo xamante ne xabtal lay doon. Boo jógee pour defi ñaawteef, yaa ngi takk say ndomba ba mu bari, jóg ni man damay def ji ñaaw, ñu xabtal la. Sëriñ si tamit duñu taxaw ci ñoom seetlu tuuti xabtal yi nga xam ne ñu ngi koy bind di ko jox ñi nga xamante ni dañuy def ay ñaawteef, xaalis rek tax tamit. Loolu sëñ bi, lan nga ci mën a wax?
Waaw, d'abord xam nga yow, xam nga sëriñ d'abord am nit la, nit la na yow. Yor ay bët, yor tànk, yor bopp, yor loxo. Li tax nga ñëw ci moom, li tax nga ñëw ci moom mooy dafa man loo xam ne yow mënoo ko. Moo tax nga ñëw ci moom. Léegi lam man, yow am na loo xam ne man nga ko te moom mënu ko. Nit ki mën naa jël ak ndomba bind ci Yaasin, même bu ne ma mu bind ca xaxaar, te Yaasin boo ko xadatee mim bi mooy taxaw xaxaar, mooy xattal nit ki ñoddi immédiatement. Léegi nit ki mën na ko man def ko, joxle ko, nga takk ko, agressé nit, jël alalam, dem sa ko toog, kenn xamu ko, mais dina la jàpp. Mën nga ko def benn dëkk ci waaye dina la jàpp, parce que Yàlla doo kenn mënta dara lu jubul continuer ci Yàlla bàyyi la noonu, mënta nekk. Loolu dafa mënta nekk. Sëriñ si tamit ba tey damay taxaw ci foofu ci ñi nga xam dañuy ñaan lu nit. Da nga dégg léeg-léeg ko naan la yor naa loo xam ne pistolet du la dugg ak bandi ba dem yor ko def lu ne pistolet du ko dugg.
Wala boo ko takkee dem sàcc duñ la jàpp.
Invisible mooy tudd melas.
Melas.
Te da ci am xam-xam yoo xam ne képp ko koy jëfandikoo rek yaa ngi def sulmaan yu xam-xam sulmaan yu. Loolu képp ko jëfandikoo yaa ngi def xam-xam sulmaan, sa sulmaan yu baaxul, lu bon a bon la.
Sulmaan yu mooy lan?
Mooy xam-xamu ñuul. Te loolu baaxul.
Dëgg la.
Yooyu tamit xëy na dañ ci wax bu ci jotee, mais am na ñu ci xalaat yu bari ci sëriñ si yu ci ëpp bokk nekk ci réew mi. Li ñuy wax surtout internet du ci bari, ndax nit bu fekkente da nga ab sëriñ ko di ñaan ci alxuraan, di ñaan ci alxuraan, lenn nga war a njëkk a def mooy mokkal alxuraan, xam alxuraan, fonk waxtu juróom, lépp lu baax lu nit di xalaat ci nit bu la xoolee gis ko ci yow. Nit nag mënoo taxaw ne kii baax na, mais war nga am ñaaw njort.
Dëgg la.
Jëfinam, kanamam, waxam, di nga rafet njort ne ah kii ku baax la. Ni ngay gisee kuy naan sàngara man di mu leer na kii day gens, mu leer na kii bandi la, kanam gi nga xam ne boo demee ambassade États-Unis boo ñaan visa, avant ñuy wax ak yow kanam gi rek la ñuy xool xam ban façon nit nga. Kanam ngay xool.
Dëgg la.
Boo demee aéroport Stockholm, damaa faa gis lu yéem Stockholm Sweden, nga xam ne ñoom police boo wàccee ak koo ma doon ci àdduna bi. Loolu Sénégal xam nga développement yoo xam ne Sénégal mënu fa àgg, mënu ko fa àggun parce que Sénégal àggugul foofu.
Dëgg la.
Nit dañoo war a fexe ba xam nit. Xam nit mooy lan? Nga xool nit ki xam ne lii nangam la, am na ñu ko Yàlla may.
Dëgg la.
Loo xam ne pas affaire xam-xam ak yooyu. Sëriñ si nag noonu lañu war a def, ku leen gis ñoom yaakaar. Bàyyi di fen.
Wallaahi, surtout loolu.
Ndax bàyyi fen moo gën fanaane julli.
Wallaahi.
Bàyyi fen moo gën jàng alxuraan.
Wallaahi.
Fen mooy taxaw, ñëpp taxaw tiim la, nga ne damay def loo xam ne koo ko takk da ngay meles. Loolu bu dee dëgg la sax di nga bari sàcc, di nga bari band yu ñëw ci yow, di nga bari nangam yu ñëw ci yow.
Wallaahi.
Taxaw la loo xam ne guerre amul, dara amul, nga ne ku la dóor bal du dugg.
Wallaay, wala di jaay drogue mu assuré la Ni la demal nga jaayi tey, maa la yoral kurus, kenn du la jàpp ba bët set.
baaxul. Moom laa lay wax.
Am na.
Yooyu yëpp ba
Am na, am na.
Yooyu dafa am tey yu ndaw la, yu gàtt la yoo xam ne maa diteel yu baaxul.
Wallaay.
Moom laa la wax ne la Du nekk baaxul daal ci gàttal.
Wallaay wallaay. Lu yàqum réew loolu daf cee bokk sëñ bi. Ñu mel ni suñu waxtu day bëgg a jeex. Sëñ bi, ñu bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni nii mooy li am ci suñu société fan yi yëpp, mooy nit ñi di ko ñaawlu, di ko naqarlu. Mu doon lu méttee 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 métti, xol yëpp dafa jeex tàkk, xol yëpp tooy. Muy loo xamante ni nii lu doy waar la, ndax ku jigéen kii ñàkk na bakkanam. Ki ma nga moom nee naa ko sa doom ji nga xamante ni moom nga doon ngénte, utal nga ko way wudul fay mukk ci àddina ba keroog muy ami sët wala muy dugg ci biir néegub sëyam. Sëñ bi, ñu lay wax jamono ji ni mu demee ni te nawet bi ñëwagul, te am na nawet ni amaana bu jub si dañ naan génne leen saraxtel, génne génne saraxtel. Yàlla jagleel la ci wàllu woowu nga nekk koo xamante ni da ngay faj ay aajo. Ñu lay laaj ban ñaan nga war a digal sénégalais yi pour li nga xamante ni mooy crime bi wàññeeku, ak lan ngay wax nit ñi pour ñu toog yam ci seeni kër, ak lan ngay conseiller jamono ji ci wàllum sarax woo xam ne nit ñi war nañ koo mën a génne pour àdduna bi ñëpp dal nekk ci sécurité.
Bi ci njëkk, di fonk waajur yi.
Ñu fonk waajur.
Waaw. Ñaareel ba, ku say waajur yarut nga jéem yar sa bopp, yemale bëgg-bëgg yi, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ngay waxal, xam li ngay def, xam ni nga koy defee.
Ba pare d'abord ñu soog a wax affaire ñaan. Parce que Sëñ Tuubaa nit daana ñëw ne ko ñaanal ma. Sëñ Tuubaa xool ko, xam ne li may ñaan lii moo ko yàq, mu ne ko demal ngay fanaan, del julli wala del jàpp wala demal nga fonk say waajur. Ñaan baax na lool ndax Yàlla moo ne addoo nii lakum, ñaan leen ma may leen. Yonent bi wax ne addu'a silahul mu'min. Waa li Yàlla li yonent bi wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm ci gëm Rasulullah, boo mu dox aw yiw ci nit ki na nga noppi, aw liyasmut. Loolu ci làmmiñ defee pare nag ñu faral di saraxe rek. Sarax moom mën na lu ne.
Ñuy saraxe.
Di saraxe. Waxuñu ne nag di jël deret di ko tuur, waxuñu di jël ay nag di salte ay deret, waxuñu sarax boo mën def ci àdduna te nga man ko baax na. Dimbali nit koo tane.
Dimbali nit koo tane.
Rawatina waaye laago.
Surtout.
Am réew bu dox, ñoo néew doole ak waaye laago yi dañu dimbali. Gën a dundal Alxuraan. Réew mi bu dundal Alxuraan lépp jeex.
Buñ dundaloon Alxuraan.
Alxuraan. Waxi du sori laa wax nag, dundal mooy ñi toog ci télé yi di waaraate ay ustaas ak nangam nangam, di dugg ci loo xam ne waruñu ci dugg ngir xaalis, di tàgg nit ngir xaalis, di wax dara ngir xaalis, di dem ci ay président ak nangam ñu leen jox alal ñoo xam ne pour tabax ay daara ñu koy lekk. Ay station di complot ay feeru daara, ay ustaas dem ci ñu leen koy jox ñu koy lépp xam nañ ko ci dëkk bi. Te dundaluñ daara, dundaluñ Alxuraan. Ñu di doo nga daara yii, doo nga daara bi ñu leen gën a bàyyi xel. Ñu nekk Sénégal gépp ñu leen gën a bàyyi xel fu ñu nekk Sénégal. Bu ñu ko defee pare nag, nawet bi jub si na, nawet kenn ku ne xam ne Yàlla moom dina wàccee dara wala mu yóbbu dara. Ndox bu wàcc, Yàlla day wàccee dara xéewal, wàccee dara leneen. Kon Yàlla wàcce xéewal, ndax li tax ñu am ci yaakaar mooy fi Muntaxa mii ñëw fi.
Wallaahi Mbàkke Balla.
Fi Muntaxa Basiru.
Sëñ Muntaxa.
Ñaan Yàlla réew mépp gën a dal.
Wallaahi.
Réew mi bu dalee ñëpp dal.
Wallaahi Mbàkke Balla.
Ndax fitna képp ku ko yee baaxul.
Wallaahi.
Waaw, ndax Alxuraan dafa ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaasatan. Yàlla na ko yee fitna. Ndax jekk-jekk di woo xale yi ne maa ngi woo ay xale ñu dem pale génne Macky Sall.
Wallaahi.
Wala maa ngi wax pale yi, maa ngi woo xale yi defi nangam.
Ñu taali
Buñ ko mënul man ma téye sama bopp. Man de kooku dama ko woteel.
Wallaahi. Ku ko wax doo
Képp kuy wax ne maa ngi woo xale yi ñu def defi nangam Macky Sall, wala ñu génne pale Macky Sall, wala ñu def nangam Macky Sall ba pare yow nga ne boo leen ko mënul nag ma toog bàyyi leen Macky Sall, man kooku dama ko woteel. Xam nga faaw ñu am xel, am dégg-dégg ci li ñuy dégg. Nit communication dafa garaaw. Li ngay wax da nga koy bàyyi xel. Nit li mu communiqué ak yow mooy li muy doxee. Am réew boo ko bëggee, nga bëgg ko yor, bul xool sénégalais yi bu ñu àndee ak yow, bu ñu ànd ak yow. Yow nekk ci wakkilu Yàlla jox la nguur gi, donte sénégalais yi bu leen wax loo xam ne yóbbu loxo gimiñ. Man wax jooju bi ma ko digloo, xool ko diagnostic ak li ma yàgg xalaat lépp, li ma yàgg gis, ma ne kii de ku ko wote sa carte di nga yoo ko di nga ko jóg fu nga foogewul. Foofu laa ci wax ñu naan ñu fonk sarax daal, sarax loo mën a saraxe baax na.
Loo mën a saraxe Waaw.
Tey gën a fonk waxtu juróom. Di topp waajur yi. Di daal loo am mu doy la.
Wallaahi.
Loo amul nga muñ. Te xam ne Yàlla mooy maye.
Wallaay ñaan.
Yenente yi sax, kenn ku ci nekk dund nga ba faatu am loo bëggoon loo xam ne amoo ko.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Yenente yi. Kon damaa jël nag kilifa diine yu mag yi ba ñun ñii nga xamee ne dañuy bàyyi xel ci wax ci lislaam, loo xam ne bu ñu waxee ba pare dañuy bëgg lépp lu ñu wax ku mën dem ci Alxuraan gis ko fa, wala nga ubbi téere gis ko fa, loo wax gis ko fa.
Wallaay wallaay.
Ñu fonk waajur yi, fonk kilifa diine yi, di tuur turu Yàlla.
Tey sàkk sarax.
Waaw, loolu kese mën na lu ne nag.
Tey dimbali néew di doole yi te fonk ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara Alxuraan.
Waaw, mais nag président moom mënut a jekk-jekk di def lépp dëkk bépp nekk li mu bëgg, déedéet. Kenn ku ci nekk yaay xool sa kër ne sama kër lii moo fi am. Boo xëyee bala ngay tëdd, yow ki borom kër gi, wuri fel bunti kër yëpp.
Wallaay.
Xool soxna yi, xool njaboot ñëpp, ñëpp ngi ci jàmm. Nga yëg wàcc def yëpp soog a tëdd. Borom kër moo war a mujjee njëkk a tëdd.
Wallaay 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 ñaan.
Waaw.
Wallaay wallaay.
Lépp nañ koy bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Ñu leen xam ne daal loolu lañ ci doon joxe. Ñu bàyyi ko xel bu baax daal, xam ne jiite dafa yombul jiite.
Wallaay yombul.
Te ëllëg yow nga xam dañ la koy laaj. Kon nit ki bu jiitee doon na li da koy def force, da koy def force, da koy def force. Macky Sall nekk ci boppam ëpp na. Bari na. Kaneen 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 bari na.
Wallaay.
Li ci ëpp solo daal mooy yar sa bopp, waajur ñu yar gone. Yar nag fi ci njëkkee mooy ne ko yow de fi nga bokk, askan bi nga Kenn musu def lii.
Wallaay wallaay.
Askan bi nga bokk jom nañu def lii. Askan bi nga bokk de dara rek. Mais Yàlla mooy maye.
Wala léegi xale yi dëgër nañ bopp, dëgër go bopp goo xamante ni koo ne askan wi nga bokk wala xoolal sa diw mu daat nit kooku moo xam wala nga maanaam yar wax rek.
Ba pare sëriñ si tamit Ñu bàyyi jekk-jekk bëgg am bës.
ci lañ ci. Wala wala Wax lu rëy.
lu rëy pour am bës.
Internet bi fan yi day sunu waxtu daf noo dab lool. Waaye xam naa dinañ ci waxtaan yi internet bi ñu ngi gis koo xamante ni amaana day góorgóorlu wala muy jigéen jigéen lu benn sëriñ nekk ci internet bi di wax ak moom, ñu naan dañ koy indi, ñi naan góor la, ñi naan muy loo daal doy na waar ci sëriñ si. Defe naa ne am na sëriñ soo xamante ni yu ci bari warta mën a nekk sa domaine. Ku ci nekk war ngaa yem ci sa domaine ci nga xamante ni ñaawteef yi.
Waaw, moo tax ma ne la man damay seetaan benn affaire boo xam ne damay gis na lii bu doon Arabie Saoudite dañ lay rey.
Wallaay wallaay.
Bu doon Nigeria dañ lay rey. Télé ñëpp di la seetaan nga taxaw wax loo gën dem, amul kenn ku ci wax.
Wallaay wallaay.
Sénégal la am.
Wallaay, Sénégal la am, Sénégal la am.
Am na dëkk yoo xam ne boo fa defee loolu dañ lay rendi moom. Fa nga fekk lañ fa nga nekk lañ lay fekk ci buntu ba nga génn daje ñoom.
Wallaay ñaan muy insécurité bi lépp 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 lépp.
Loolu Macky Sall mënu ko, xam ñu ko man. Nit du diine yi.
Wallaay dëgg la.
Macky Sall mënu ko di.
Wallaay ñu nekk nag ci suñu cëppaandalu émission, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo sëñ bi.
Waaw, di leen ziar bu baax. Di leen jox wàccuwaay ni ma ko tàmbalee rek. Ndax amul ab bidaay, amul ab nihaaya. Ñaan Yàlla suñu borom def ci jàmm réew mi. Ndax jàmm nag nit dina ko ñaan Yàlla, mais nit dina ko ñaanlu ci nit. Ndax am na ñoo xam ne seen làmmiñ xuma fu gémmiñ gu fu muy jógee daal, ni ko Olof di waxee. Ñaare ba tamit ñaan Yàlla réew mépp daal. Ndax ba Yàlla bindee àdduna ba léegi Yàlla rek di seetaan rek. Nit ñi di rey, sàcc, def lu ne, Yàlla nga tekk rek. Parce que yàkkamtiwul. Parce que al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Yàlla ne yow ma xiyam kenn ku ci nekk naa la ba nga yaakaar ne yow rek laa bind.
Wallaay.
Ndax boo taxawee Jóob nangam ñëwal, loxo bi de bakkan bi di wax, loxo bi damaa sàccoon nangam, bakkan bi damaa demoon dox yi ban doon rey nit, bakkan bi damaa foonoon nangam, bët dina maa gisoon nangam. Ba yow ngay xuloog sa làmmiñ naan li tax ngeen ñu ne Yàlla comme wax loo nga wax, Yàlla moo ñu wax loo. Moo tax Yàlla yàkkamtiwul dara. Kon nag nañ gën a jub di tuub. Yàlla nee na ku tuub ma jéggal la.
Wallaay.
Ndax moo ne yërmande bi dafa jege. Kon nañu gën a tuub. Astaxfirullah nag gisuma lu ko ci gën. Di ko def lu bari, di tuub tur Yàlla, di sikkar. Ndax Baye Niass daana wax ne jamono dina toll foo xam ne nit ñi waxtu bu néew ne sikkar rek lu ne dina ñëw ci àdduna. Baye Niass waxoon na ko.
Wallaahi.
Kon nañ di faral di sikkar, fonk waajur yi, fonk kilifa yi, bàyyi wàllu yu ñu yàq.
Wallaahi.
Loolu nañ ko bàyyi.
Wallaahi.
Te gën a fonk bëggante, soppante. Parce que jullit dëgg mooy ki nga xam ne nga gis sa morom jullit, bëgg ko comme moom, nga gën ko bëgg sa bopp. Ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne sa mbokk jullit mooy sa mbokk. Inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla du dàq julli, du dàq woor, du dàq sa mbubb rafet, du yàq sa jesneer, du sol, du yàq kurus, du yàq oto bu rafet, du jesneer, du dangaa bokk famille du Mbàkke wala si na. Ragal Yàlla mooy lan?
Wallaay.
Mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi.
Wallaay wallaay.
Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, tey nag ñu dalaloon fekk nga xamante ni mooy Cheikh Bara Niane, surtout Serigne Bara Mbacke bi. Defe naa ni tey wax ci leer na nañ, macha Allah. Ku nekk rek li nga bëggoon a dégg tey dégg nga ko, muy ci wàllum xam-xam ak ci wàllum wax ju leer ak ci digle bu sell. Bëgg rek nit ñi tamit ñu ci xel bu baax a baax a baax ci jukko yi ñu waxaat ni nañ ko defaraat, ndax yow mi nga xamante ni boo dee waajur wi yaa war a njëkk a yar sa bopp ba pare doo ko yar sa njaboot. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax te nit ñi ànd ak dal, di teel a tëdd, bàyyi ñaaw teef yi nga xamante ni ñi ngi koy def mu bari lool jamono ji. Ñu ñëwoon nag tey ci émission bi, tey loolu lañ leen indiloon. May ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ki nga xamante ni mooy Banel Ba, di ko wax happy birthday to you, yaayu Soxna Jaara, yaayu Serigne Sali, waaye yaayu Abib, jigéen ju mën góor. Dangay teel a xëy du guddee wàcc, bëggoo daray góor, lu nekk yaa ngi ci di tës tësi. Ah Banel, maa ngi lay wax happy birthday to you, yaayu Yamar Mbaay, yaayu Xadi Caam. Ba loo dund doyul, man sa rak sa xarit, maa ngi lay happy birthday. Yow loo dund rek ñu jël yaayu Maam Jaara, jigéen ju baax nga, bëgg xale lool, loo yor rek xale yi nga koy bokkal. Maa ngi lay ñaan yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga fekk njariñoo yëpp, Yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw. Di tàggatoo ak yéen nag, tàggatoo bu dul jeex, di amaat ak yéen yeneen émission ak yeneen i numéro ci émission yu mel nii. Di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf,